Jaajëf sama gaay internetu sportif yi, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, di tamit aimé vidéo yi. Gars yi, bu leen koy fàtte, lu am solo la. Dañ koy dooree gaynde Sénégal, moom mooy Boulaye Dia. Da ko toj gars yi, daf ko yëngal. Match bu rëy la def en tout cas gars yi, def ñaari passe décisif ba pare daal di dugal, permettre club bi nga xam moom Salernitana ci troisième journée bi nga xam ne moom mooy Serie A bi, daa dóor ñi nga xam ne ñoo ñooy Sampdoria 4 buts à 0. Gars yi daal, en tout cas yàlla na wéy. Moom Boulaye Dia, club bi nga xam ne dem na fa, dafa mel ni jig na ko. En tout cas gars yi, noonu la demee. Continuer di làbbali rek, parce que lii lañ soxla quoi, di xaar en tout cas yeneen gaynde yi nga xam ne ñoom it dañoo nekk situation bu compliqué la, ñu génn ci ak jàmm, parce que gars yi dañuy waajal Coupe du monde bi. Comme ni leen ko waxee rek, ci pépite bi nga xam ne moom mooy le champion d'Afrique, mooy Pape Matar Sarr. Di leen tey moom mooy première fois bi nga xam ne Conte, coach Tottenham bi, convoqué na ko ci liste bi pour ci Premier League Angleterre bi. Tey nag ñoom première seen ñoom Tottenham, ñoom ñu ngi daje woon ak Nottingham. Ñoom Cheikhou Kouyaté, seen attaquant bi moom moo doublé, moom Harry Kane. Cheikhou Kouyaté ci côté Nottingham Forest, moom ci banc bi la toogoon. Moom deuxième mi-temps moom jot naa dugg ci deux ci match bi, teewul dañ leen a gagné. Bu dee Moussa Niakhaté moom ba léegi dafa blessé, ñu ngi koy souhaité mu wér ak jàmm. Bu dee Pape Matar Sarr moom, jeune joueur sénégalais bi, ci banc bi la toog ba ni match bi jeexee, moom jotut a jouer. C'est une première fois Conte indi ko, mu boole ko ci groupe bi nga xam ne ñoom la convoqué ci match bi nga xam ne bu Premier League bi. En tout cas daal, jàpp na ni gars yi beneen yoon bu ko convoqué dina ko may mu jouer ci Premier League bi pour la première fois. Mais lu ci mënti xaw daal, Pape Matar Sarr ba léegi situation bi jàpp naa ne arrangé wu ko, parce que man dama jàpp ni dafa war di jouer régulièrement, di am temps de jeu, parce que jeune la te et puis dafa war di football ci Tottenham gi mu nekk mi. Bu tayee duñ ko convoqué, bu subaa ñu convoqué ko. Waaw, ginnaaw suba tamit bu fekkee dina jouer tamit, gëm naa ne temps de jeu bi du bare. Moom daal dafa war di football bu baax, dugg toj loo xam ne dafay def coach bi tax di ko may confiance. Mais daal li ñu gis ni mooy dalagun xel moom Pape Matar Sarr bi nga xam ne ko convoqué nañ ko. Moom concret Pape Matar Sarr toog ci banc bi ba ni match bi jeexee. Bu dee gaynde gi nga xam ne moom mooy Landing Sagna, moom xam ngeen ni ci D2 bi la nekk foofu ca Slovaque, ci club bi nga xam ne moom mooy FC Košice. Ñoom démb dañ doon jouer, mais moom Landing Sagna moo toj match bi. Moom gars yi quadruplé la dugal, moom 4 bi la dugal. Moom sénégalais boobu, club am daa dóor 5 buts à 1. Moom démb moom sénégalais boobu mu def quadruplé, dugal 4 bi. En tout cas gars yi ñu ngi koy ñaanal mu continuer progrès moom Landing Sagna. Ñu ñëw gars yi ci mercato instant bi, commencé ko ca Manchester United. Ñoom finalement dañuy mujjee am ak accord ñi nga xam ñoom ñooy Ajax Amsterdam pour joueur brésilien bi nga xam ni moom mooy Antony. Gars yi nag fi mu toll nii Manchester United seen attaque bi dina bari ay Antony. Waaw, beneen Antony ngi nii di fa dem, mooy brésilien bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Ajax. Moom joueur bi génn na ci média yi, def intervenir ni kontaanul ci dirigeant Ajax yi, parce que moom teel na leen a xamal ni dafa bëgg a dem. Wax na leen ni nan ko jaay. Moom sax indi na ay offre boo xam ne ni mën nañ ko ni xaalis bu bari la, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeant Ajax yi dañ ko bëggoon a téye, bëggoon prolonger contrat bi. Moom nag mu bañ, gars yi ni dafay dem. Finalement nag moom gagné na xeex bi. Dirigeant Ajax yi instant bi pare nañ pour jaay ko. Ñoom Ajax, accord bi nga xam ne am nañ ko ak Manchester United, nee nañu ci 100 millions d'euros lay toll, frais yi ak bonus bi lépp ci biir. Gars yi, contrat bi nag gars yi bi nga xam ne nar na ko signé ak Manchester United, moom Antony dafay war a dem ba juin 2027. Nee nañu gars yi dina am benn at boo xam ni option lay doon. Donc Manchester United jot nañ ci beneen joueur muy Antony bi nga xam ne tàng jër la def, moom jeune joueur brésilien.